Ki banlieue ak li ko wër, borom solution, borom léegi-léegi ñëw na, egsi na, dugg si na Sénégal ngir jàppale leen si seen wérgu yaram. Kii la Sénégal doon xaar ci wàllum faj, jàmbaaru fajkat yi dugg si na Sénégal. Mouhamed Sow lay wuyoo, borom léegi-léegi, moo gaaw si ubbeeku nit ku ñu kort, ku seytaane jàpp, moo gaaw ci wàllum couple, maanaam jigéen ak góor yu jiboowul. Yow mi bëgg am borom kër wala nga nekk ab waxambaane bëgg am soxna, seet sil gaaw Mouhamed Sow. Boo yéexee sax mu may la borom kër wala soxna. Mouhamed Sow borom léegi-léegi, borom solution, moo gaaw ci bëñ buy metti, da koy faj sa saa si mu daldi wër. Yow mi bëgg bayre wala nga bëgg sa place di dox noo ko bëggee, wala nga bëgg bayre boo xam ni foo taxaw ñëpp ràññee la, yow bul hésité, doxantul ndànk ba cinéma Thiaroye yi avant ngay jéggi raay bi, wala nga woote ci 77 576 39 10.
Da nga bëgg jàng coupe, nekk styliste wala modéliste, benn adresse donc IMFA. IMFA di institut de mode fa. Da nga di tailleur, bëgg perfectionner sa coupe, demal seeti waa IMFA. Di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé. Fii dañuy jàngale stylisme, modélisme, coupe ak couture. IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée, programme sénégalais ak européen. IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ngi gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi. Rax si dolli, seen diplôme c'est reconnu par l'État. Bu la formé ba pare, école bi dalay accompagner, wutal la stage ba noppi, defal la ay séance de renforcement. Am nañu ay cours du jour ak cours du soir. IMFA inscription yi tàmbali na. Ñu ngi fii ci Castor, route de front de terre, ci ginnaaw SDE bi. Pour yéen ñi dëkkee Kër Massar, Tëngéej, Petit Mbao, IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao, jano ak Metal Africa. Mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90, 77 412 70 90. Ak IMFA, devenez un grand styliste.
Oui chérie. Ça va? Ça va, maa ngi nii. Maa ngi si jàmm waaw. Namm naa la kay, lu tax ba duma la namm? Namm naa la.
Mais d'accord, maa la xaar. D'accord, je t'aime aussi. Waaye yéen. Jàng noo def?
Anta.
Ayo, seen buntu kër gi ni ngeen ko bàyyee nag?
Pourtant maa ngi woon ci biir de.
Ah, da leen tëj seen buntu kër gi nii wóoru de, dëkk bi neexut de.
Maa
Ah, da leen tëj seen buntu kër gi nag. Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Ça va, yow wéet nga di, ana waa kër gi?
Dañu génn.
Dañu génn. Moo tax it wéet nga. Waaye yow, an sa papa?
Sama papa ngi fi.
Man de sa papa ma tax a jóg.
Ci lan?
Ah, ci xaalis bi. Moom indi nañ 3 millions yi teg ko ci loxoom. Ma toog di ko xaar, joxuma ko ba mu guddi ma dem. Ma defe ne dina ma ko yónnee wala mu woo ma jox ma ko, joxuma xaalis bi. Gisuma xaalis, dégguma xaalis ba léegi ba nii. Moo tax ma ñëw, moo ma indi ci kër gi. Xaw ma fu mu dem waaye fii laa koy xaar ba mu ñëw. Ah, boobu ba léegi 3 millions yi mu jël ko rek téye ko, lu mu ci nar moom tamit nag. Bët nag bu rusul toj, na génne xaalis bi, góor warut a téye ay warugaru jigéen. Jigéen ñi la ko war a jox, ñu ay ndeyam, ñu xool liñ ci war a def ñu def ko ci. Waaw, maa ngi toog fii di ko xaar.
Sama papa teewul xaalis bi de. Xaalis baa ngi sama yaay.
Kuy sa yaay ku la ku ma mooy man? Xaalis bi bari yaay nga am ku dul man.
Sama yaay Rama moom laa dénk xew bi.
Ma ne man damaa déggul li ngay wax. Wala maa comprendre lu wala yow la nga ne yow nga ne kan nga jox xaalis bi pour mu organiser xew bi laa wax.
Bu ma ko joxul kañ laa koy jox tànta?
Yow yaay xale. Yow war ngaa jël 3 millions di ko jox sa tante ju bon ju soxor ju iñaan ju iñañañi ji nga xamante ne dafa ne déjj ci kër gi di mel ni paanu mbalit bu ñu doon tuuri te tuuri jeeguñ ko. Ngay jël 3 millions di ko jox ki nga xamante ne yàqkat la, kaña la, yàq rek lay def, nga di ko jox xaalis bi te ma nekk nii ko. Kan mooy sa yaay ku dul man? May wax nga naan sama yaay laa ko jox, kan mooy sa yaay? Dangaa am beneen yaay bu dul man, kan mooy sa yaay?
Tante tey ngaa dal nga rafet ci. Lu mu bon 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 sama yaay moo ma yar ci kër gi.
Xam nga ñaaw na ba pare te.
Te dafa war a ñaaw benn yoon. Dangay dem ba dangay sëy ba dangay sëy. Bu soobee Yàlla kër gi nag du ma ko génn tant que génn wuñ 3 millions yi teg ko sama loxo. Ma defar xew bi. Xew bi nag moom kenn du ko teg ci loxo mu koy yàq. Yàq moom du fi amee tama nekk fi. Li ma la waxoon rek, fii du fi gérer benn xew. Maay gérer xew bi, jënd li ma war a jënd, waajal la, yeb la ni ma la war a yebee, muur la nga dugg sa nekk ci jàmm ak salaam. Waaye sa tante moom du la jege, du la xool, te xew bi yoonam nekku ci xew bi. Yoonam nekk ku bon kii, ku soxor, ku iñaan kii.
Tante jaru ko.
Ëpp na ko.
Tante xaalis kese la, xaalis kese la.
Xaalis kese ba ci la.
Man li ma dese ci kër gi dafa bëriwul. Ay histoire ak xuloo man talatuma ko tante, dimbali ma rek. Xaalis la, xew la, man dama bëggul sax xew nag faf. Lu mu def baax na, mën nañ ma muur ma sëy. Man maa la ñaan loolu, may ma ko rek. Ngir Yàlla. Dama la ko ñaan.
Yow loolu nga gis yow.
Loolu laa gis.
Waaw baax na, amul problème, waa garaawul, waa baax na.
Naka mu? Maa ngi nii rek. Noo def?
Foo jógee?
Kër Mia.
Tey nii la.
Nii la tey bandi bi laa indi. Kër Mia laa demoon.
Ba heure bi Asia.
Dama toog xool waxtaan bi neex, j'ai même pas senti le temps passer.
Massa.
Tàng na.
Torop.
Waa tey la toogañ.
Ceeb jën.
Tey de ñaari cin moo nekk sama xel.
Ma bàyyi ba suba ma toggal la cu.
Dëgg la. Yii ko amul doom bàyyi amoo tus.
Ay ko muy dóor ay dóor la.
Waaw àgg ci biir.
Waaw wuy ma. Toogal daa am lu la bëgg a laaj. Ki ñëw démb kan la?
Loolu de mooy Bas Ndaanaan.
Bas Ndaanaan. Turam am na lu ma jox de.
Ah di nga ko dégg kay. Di turam boobu la woykat yi di foowee. Woykat bu jóg rek may ko woy. Bas Ndaanaan, Bas Ndaanaan commerçant la bu am xaalis sax.
Ah bon? Lu fi doon wut?
Neen de soxna la bëgg noonu yee yaay. Bërëg rek bismillah naan ma ay waxu jabar.
Soxna.
Ay jabar la bëgg. May wax nag mu naan ma yow nangul rek, yow na nga bëgg rek. Loo bëgg ci wàllum warugar dinaa la ko jox. 5 millions ak leneen ak leneen.
Warugar.
Ëppal la def ci. Tama lii nii ah xam naa ne loxo jubu jógu ci. Sama loxo yaay moom mu ngi ci. Fii ba lees moom moo ngi nekk di macro.
Asia macro yow tamit.
Yow bàyyi ma. Man dama xam ki ma jur, xam naa sama yaay. Sama yaay ay waxu warugar, affaire de warugar dañ koo ante, elle est obsédée par ce truc. Xaw ma fu mu ko toppee. Pour yow Bas ñeme na ma xool ma nii nii rek ñëw di ma wax ay waxu warugar. Fu mu ma xamee? Yaayam mooy sama xaritu yaay kese. Mu ñëw rek naan ma warugar. Li naturel.
Tu penses qu'elle est derrière tout ça?
Moom la, je pense pas, je le sais. Ma xam samay œuvre yaay, moom la de. Waaye ba ko fii la may fekk. Indi ma kii am fit ba dee. Ñëw di ñëxër ñëxëri naan ma ay warugar 5 millions loo xalaat.
Léegi Seydina nag dans tout ça yaa ngi koy dégg.
Boo koy tudd may feebar. Dégguma ko fenn. Mosaan wóor na Yàlla boobu ba léegi Seydina maax moom nii comme dañ ñoo dëddale. Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla de moom du gën rek lay def. Waaye yow. Yaa ngi nelaw ba tey?
Sande man dama tiit ci nelaw léegi. Gis 18 heures jot na.
Sa nelaw daa yàgg ci.
Mais Mosaan nu muy defatu yàgg, dama sonn.
Nga xaw la sonal.
Man sama yaay ñëwagul.
Ñëwagul.
Loo togg tey reer?
Couscous.
Ah couscous da yomb na. Bàyyi ma toggal la.
C'est pas grave. Bàyyi ma door ko mu daanu, c'est vite fait.
Kon yow Mosaan wóolu woo ma. Yow da nga jàpp ne man mënuma togg ba léegi. Mosaan man léegi dama aay de.
Waañ baa ngi noonu, yaa ngi noonu. Bu ñu xorom rek ñun, dégg.
Tey di ngeen lekk ba lekk seen baaraam yi. Li ma leen nar a toggal. Ay.
Xaar ñun.
Salaamaaleykum.
On attend
Waaleykum salaam.
Waaw, yéen sama bébé yi. Ah, ni ngeen toogee neex na ma. Kontaan naa, kontaan naa, sama xol sedd na guy guy guy.
Bàjjen, lalal nañ la sañ nga.
Ah, merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, na ngeen def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Asia.
Bàjjen.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Namm naa la de.
Maa la
Waaye mere naa la nag. Yow daal doo seet sa bàjjen mukk. Ah, mosaan rek mooy ñëw.
Dëgg la, waaye yow noppi rek, dinaa la seet si fan yi incha Allah.
Man yooyu laa bëgg man. Man yéen laa am, yéen laay tiitaroo, du dëgg?
Dëgg la kay.
Waaye yow, an sa papa?
Sama papa dafa génn de, waaye xam naa warul sori rek.
Ah, warul sori. Ah, d'accord, baax na. Waaye yow mosaan, yaa ngi préparé? Yaa ngi waaj?
Bu ndaw rek.
Bu ndaw luy loolu?
Bu ndaw rek.
Dañuy xew de. Est-ce que xam nga ni dañuy xew?
Loolu laa koy wax.
Te koo sóoraale.
Loolu laa ko wax keroog di mu naan ay xew ma, ma ne ko ñun de dañuy xew ba xew fu dara newul.
Muy yow, dañuy xew ba mu neex. Yow, pour lan loolu kii Moussa?
Pourtant néew ma xew ma sax de.
Ah.
Dama ne rek lu yaay décidé muy noonu.
Kan Rama? Rama moom lu si yoonam?
Ah bàjjan, ci loxoom la sama papa teg lépp.
Ah bon? Ay, leen de laa la mën a wax mooy ne fii dañ koy wàccee ba zéro. Xew bi dañ koy xew ba mu neex. Dañuy xew ba bu ñu paree kenn dootul xew Sénégal. Xanaa loolu neex na.
Ii, sama bàjjen naru koo yombal.
Dara du yomb muy yow. En tout cas daal, li ma mën a wax mooy seen toogaay bi neex na ma trop, vraiment. Ça me fait chaud au cœur, vraiment kontaan naa. Te damay ñaan Yàlla lii aussi mu wéy, du dëgg? Parce que bokk baay moom du dara. Doomu baay, ñu naan doomu baay, doomu baay, bokk baay dong la, amul dara lu extraordinaire. Donc lii bu ngeen ko continuer, ah, incha Allah Yàlla nañ toog ba ngeen di tuddante doom, du dëgg? Ah, loolu de laay ñaan Yàlla man seen bàjjen.
Bàjjen de, bu nekkee dëgg bi neex Yàlla rek. Mosaan amul benn problème.
Wallaay wallaay.
Wallaay, Mosaan li ma koy def yëpp musul fayeeku. Man kay maa sikk. Man maa amoon benn comportement rek jikko xale comme ni nga ko waxee, dalal ma rek. Waaye léegi moom xàmmee naa, ràññee naa. Problème yooyu moom dañ koy jël rek teg ko suñ ginnaaw.
Xelu xale moo la jàppale.
Kontaan naa.
Man moom jàppale ma la dara.
Macha Allah, ay waay, sama xol sedd dina. Man daal kontaan naa daal, man xaaral ma bisu leen. Non, vraiment, je suis ravie. Mes chéris, je vous adore. Waaw, kon maa yegg ci biir te ñëw.
D'accord.
Ok, à tout à l'heure. Allez, bisous.